Maa ngi koy nettali sànq rek alxalifa Haji Ousseynou, ma di ko nettali histoire béréb bi. Ma ni ko bi ma fii ñëw, ndax man fii laa daan wér di see. Waaw, ñi ma daan àndal muy ñëw Mouhamadul Amin ak xadara bi ma daan àndal xam nañ ci dara, ña ngi ma daan xaar fële ca buntu dëkk. Ma ñëw wér di si, waaw, dox ci sama mission. Ma ni bés ma ñëw gis yonent bi, gis Cheikh Tijani Chérif ak ñeneen ni nitu yàlla ñu wàcc ci béréb bii nga xam ne mooy kër gi. Boobu suuf rekk fi nekk ak ñax. Waaw, ma gis Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dox ak kurusam rëdd. Waaw, daal di rëdd. Bi mu rëddee ba mu nekk carré, waaw, mu taxaw tuuti tourné ba yàgg rek daal di rëddaat. Waaw, waaw, rëdd ba dugal tànkam ci dex gi. Maa ngi naan xam naa ni xaal la xanaa, ndax rëdd li kay doy na, waaye rëddaat àll bii, waaw, rëddaat àll bi ba dugal sa tànk ci dex gi. Waaw, ma ni xanaa loolu moom mënul nekk. Waaw, yàlla dogal 2009 jot, ma ñëw jënd terrain bi. Ma jëndee terrain bi, ma ne ah, fii de la rëddoon. Waaw, wax histoire bi ci nekk. Waaw, waaye boobu yëpp taxul ma bàyyi xel, taxul ma bàyyi xel rëddaat bi mu rëdd ba dugal tànkam ci dex. Yàlla dogal ñu dem ba jamono yële paase. Maa ngi koy wax Haji Ousseynou ci suba di leen nettali histoire bi. Ki nga xam ni moo moomoon terrain bi zawiya bi nekk, mu am bis mu woo ma téléphone doon wax ni yabal na architecte am pour mu defal ko fi benn genre hôtel bu ndaw. Waaye architecte ba nee na ko dootul mën nekk parce que fañ la jaayoon am na lu ca dugg ca kër sëriñ ba, noonu loon ko waxee woon. Waaw, 9 mètres sax la ko wax, ni ko kon ka la jaayoon daf la nax, ndax 9 mètres dugg na fee, kon foog ñu defaraat plan bi mu nekk beneen wax wax. Ma ni ko ndax mën nga nu ko jaay? Mu ni jaay, oh, xalaatuma ko, man kay lu may bëgg liggéey. Mu ni ma du plan baa ngi nii, wan ma, wan ma, wan ma, ma ni pat. Bi ñu paree ci waxtaan bi, ma dugg ci xabru bi. Naka ma dugg rek fekk Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani mi ngi toog ci sijaada bi gàddu kurus. Ma ñëw sukk ci wetam ni ko sang bi, sunu waxtaan de dégg nga ko, ki ma doon wax plan B fii dafa dugg 9 mètres rek nangam. Mu def ma ni xale yi di def, maa ngi koy nettali sànq. Cheikh waxul, dafa ni nii comme noonu xale yi di faral def, xaw ma bàyyi naa la ak yàlla la du ko tudde xaw. Ndeysaan, mu ni nii. Ah, ma ni comme waxul baax na. 5 heures du matin laa xëy gis 7 appels en absence ci ki ma waxoon ni du jaay, ki ma waxoon ni du jaay, ni ma woo naa la ba sonn. Ma ni ko loo may doy? Mu ni dama la bëgg jaay foofu. Ma wax ko commandant Mansour Dieng, ma nga ne moo ko jënd. Waaw, commandant Mansour Dieng fay lépp daal di koy jënd. Waaw, moo tax bi mu ko jaayee ñëw na naan ah man lii jaaxal na ma ndax defar naa plan bi ba noppi. Bi ma delloo nag julli tisbaar ba pare toog, ma ni dee, ndekete mooy li Cheikh rëddoon ba dugal tànkam ci dex, mooy rëdd bi ngeen di gis ba pëne. Ah, te kat maa ngi doon naan ah xanaa xaal la kay rëdd li ba yàgg rëdd àll bi ba fële. Pour wax la ni ñoom seen dëkk ñoo koy tànn. Waaw, ñoom seen dëkk ñoo koy tànn. Waaw, waaye dox fi nu rëddal seen bopp, kooku fa la ngëneel yam. Waaw, dox fi nu rëddal seen bopp, kooku fa la ngëneel yam.
Nekk ak yow ca Medina Cheikh nekk waliyu. Taalibe yi ma am yépp ay waliyu lañu. Xam nga wax naa leen ko Medina Cheikh, gis nga histoire bi ci ne, histoire bi nekk ci Medina Cheikh, ndax Medina Cheikh maa ngi ci njëkk fanaan, maa ngi ci njëkk installé wu ci ndigalu Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani, bis bi ñuy tuddee bisu le lundi 10 mai 2010 à 23 heures. Ci laa fi njëkk fanaan le lundi 10 mai 2010 à 23 heures. Kon yàggul. Waaye Medina Cheikh bii ba yàlla bindagul Aadama alayhi salaam, nga xam ni yàlla bindagul Aadama, yàlla defar àdduna ba noppi, àdduna bi Wax ñu ni dem leen ngeen visiter àdduna. Kan la waxoon ñu dem ñu visiter àdduna? Mooy yonent bi, uluhiyaat yi, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, xutbul aqtaabul kabir. Mu ni ànd leen dem visiter àdduna. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ànd ak yonent bi ak man Seydi Mouhamed El Cheikh, nu wàcc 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 ba ci parcelle suuf bi nu toogoon di xool àdduna. Parcelle boobu mooy kër gii ma tabax di Medina Cheikh. Fii lañ toogoon. Parcelle suuf soosu mooy biir xabru bii may zikkare, mooy parcelle suuf bi, moo tax kenn doonu ko. Fii la nu toogoon boobu, fi yëpp désert la, dara nekku fi woon, benn pepp ndox amagul woon. Fii la nu toogoon, man yonent bi ak Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani, nuy seetaan àdduna pendant 24 heures, nu retourné waat dellu Albast. Boobu àdduna kenn waxagul sax ni dinañu fi indi kenn ci nit, waxatuma la ak ñu naan maam Adama ñëw na fi, kon yàgg na. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni ma li nitu yàlla yi di wër ci Ndar yëpp, nitu yàlla yu mag yi li ñuy ñëw Ndar di ci wër, béréb bi la ñuy wër, waaye béréb bi yow yaa koy sanc. Su jotee, bu temps bi jotee, yaay sanc béréb bi, ndax béréb bi sama kër la. Moo tax ma tuddee ko Medina Cheikh. Béréb bi sama kër la. Mu ni ma waaye béréb bi képp koo xam ni, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani wax de, ni ma képp koo xam ni nangul naa la sa wérd, fas yéene la def waliyu ci tarixa bi, dinaa la ommat ba Medina Cheikh nga teg sa tànk ci escalier yi, nuyonte ak Seydi Mohamed El Cheikh mi fas ak moom kóllëre. Moo tax ma waxoon leen ku ñëw ba fii di ma laaj ndax sama wérd nangu na, duma la tontu, ndax lu tax Cheikh Tijani ku mu nangulul wérdam, namul ci yow def lu waliyu ci tarixam, du la indi ci béréb bi. Moo tax béréb bu leer gii di Medina Cheikh Tijani ndencam la moom Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Te maa ngi fi njëkk dal bésu altine di 10 fan ci weeru mai 2010 à 23 heures. Waaye ci lan? Ci ndigalu Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani.